Parc Lambaye nekk fële ca commune de Dakar Plateau, démb ay bëri 9h dafa am ak lakk. Bu dul woon ak sapeur pompier, mbir mi doon na gën a graaw, ndax bu ñu sukkandikoo ci suñu ay sources, dafa nekk milieu bu nga xam ne si nii ay barak ñoom ñoo fa nekk ak ñoo xam dañ ko occupé ci nu teguwul yoon. Lu nu mel moom moo waraloon sapeur pompier mën a dugg foofu fay ko jafe woon. Kii di sous-préfet bu Dakar Plateau àndoon ak commissaire ak commandant des sapeurs pompiers ñëwoon foofu xool situation bi ni mu demee. Ñu ne ci xayma def nañ lu tolloo 4 heures de temps ñoom ñi soog a mën a ñëw exactement fi taal bi am. Ñuy nag instant bi lakk gi di am, même instant bi nga xam si ci la Macky nekkoon fële ci Dubaï di def ab discours bu nga xam si da doon wax ci occupation anarchique boobu. Sous-préfet bu Dakar bi àdduna jëm ci occupation anarchique bi nga xam ne si am na foofu, ndax wax nañ lii mën a nekk ab sabab bu jur loraange ci population yi dëkkee foofu, ndax comme ni ñu gisee ni noonu la yeexee ak si sapeur pompier yi mën na def leneen. Ndax mu ngi jox exemple mu ni sapeur pompier bi lakk gi tàmbalee juste 5 minutes rek agsi nañ, waaye mënuñoo jàll fi lakk gi amoon exactement ndax occupation anarchique boobu la. Moo tax nag mu ngi woo population yëpp pour ñu am conscience ci loolu te jéem a xool fu nga xam si yoon may na leen fa ñu taxaw fa def seen liggéey.